Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay boo fa duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosoo toog som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg. Ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Laa ilaha illallahu, alhamdulillah, jërëjëfati Seydina Njambe Cheikh Rafal mu borom Touba. Waa adduna bi ñoo ngi siyaar kenn ku ci nekk turam ak santam, di wax na kenn ci taalibe Njambe borom axlu badar Cheikh Rafal mu borom Touba, bay xaqiqa alalu Njambe, ñooy ñëw ci sin kàddu sang bi nga xam ne moo lëmbe réew mi te moo lëmbe jamono ji. War ak di wax ne dëgg, dëgg la Yàlla fal, dëgg la Yàlla jaxasoog, dëgg la Yàlla nekk, dëgg la Yàlla wóoru, dëgg la Yàlla tànn. Te dëgg googu nekkul fenn fudul ci benn baat, mooy laa ilaha illallah. Adduna bi bu fekkee ne dangaa dégg wax nit wax wax te xamoo wax ja lan la, demal ca ka wax wax ja. Su fekkee ne dëgg ñor na la wala jub ñor na la, balaa nga wax dara demal ci ka wax wax ja, fekk ko fa mu ne, ngeen ne tegal ko vidéo bi gitaa ŋaas, nga ne ko yow de yaa wax lii nangam ak nangam, lu wa taxa nga wax li. Yéen téere bi ñu wax ne moom lañ gëm, téere bi ci jëmmi boppam sax àdduna ci xibaar ci yonent Yàlla Muhammad, ndax dañ koo xamal ne ko bu xibaar ñëwatee, yow Muhammad, balaa ngay def dara, càmbaral xibaar ba, maanaam càmbar ko, def ci ab gëstu ba mu leer. Su fekkee lu mat a jénnee la nga jénnee ko, su fekkee lu matul jénnee nga denc ko xaar. Mais bu ñu wax xibaar rek nga dégg tëllee nga mat ga dam. Téere bi wax na loolu. Waaw, lu tax ki wax li mu wax muy sang Cheikh Moussa Diagne ne dàll sangam moo gën Baqara ba Naasi, te xamu leen cause bi lu ko waral. Su fekkee ne am ngeen xam-xam wala lu ngeen woote dëgg la ci yéen laa, bu dee da ngeen ay jaay xaama ngeen xam ngeen xam-xam, xaama xam ngeen tolluwaay, xaama xam ngeen, dem leen fulli fu ñu ne sëñ bi ne Njàmbe tiitut, rafut, tartariwul, mu ngi ci laa ilaha illallah toog, ci laa ilaha illallah la toog, xeexut, xuliwut, dàgg santiwul, dëgg la wax. Li mu wax, su fekkee am nga lu ci critique, demal nga fekk ko fu mu ne wala nga woo ko. Moo gën topp télé yi di ŋawti ŋawti naan kii day def nii, kii day def na, kii day def na. Du benn dëgg, du benn dëgg. Nit ki soo ko bu la waxalee benn wax, da ngay dem ci moom, fekk ak moom, gisanteeg moom. Waaye topp télé, topp rajo yi, ñaan ñii nii lañ def, Njàmbe daaw nii na, Yàlla Yàlla yi nii, Yàlla Yàlla yi naa. Loolu du noonu. Kon nañ wëri dëgg, ndax lu ñuy wax da ngay jël, wax naa ko sànq ci benn bi, da ngay dem, da ngay gis benn doomu aadama, maanaam jël worma jox ko ciment, jox ko fer, jox ko benn bâtiment, maanaam benn néeg bu ñu tuddee ñu ne jàkka, nga jël jàkka ji jox ko worma, jox ko ak dayo, di ko màggal, yëkkati ko. Soo rombee ca jàkka ja saaga, ñu ne tuub xaram nga, yow day da nga torox. Léegi doomu aadama moom bi nga xam ne Yàllaa ko bind, Yàllaa ko teral, Yàllaa ko yëkkati, nga mën koo saaga, mën koo def lu bon, mën koo jëf lu bon. Te si seen téere Alquran bi ngeen wax ne moom ay Alquran, Fa ngeen di tasee sëy yi, fa ngeen di tasee diggante yu ratax yi, fa ngeen di defee lu mboolem lu bon li, fa ngeen koy defee ci seen téere bi ngeen koy defee. Alxuraan dafa am yàq? Alxuraan xamul yàq. Seen téere bi yàqan ci. Iblis Alxuraan la, Firawna Alxuraan la, Abu Jahl Alxuraan la. Waaye yéen kanaa da ngeen a dof. Alxuraan, Yàlla moo ne innahu alxuraan lu karim, naka moom alxuraan lu karim fii nekk na kitaabu ci téere bi nga xam ne maknuun, dañ koo kaste, la yamasoo, kenn du ko laal, ilaa lu dul mu taxaroon da nga laab. Waxut wala yamasoo waroo koo laal, waxut waroo koo laal, daf ne doo ko laal mukk, maanaam kenn amul accès di laal alxuraan te laabuloo. Kenn waru koo, kenn du ko laal te laaboo. Bu dee téere bii ci laala bi ngeen yore ni yéen, vente libre la, ku jàpp ku jàpput mën na koo laal. Alxuraan karim da ngay laab ñu soxla ko laal, waaye bii de bii laa du dëgg laa wax, bii du alxuraanul karim. Ñoo ko wax ba fii ba Makkatal Mukarrama, fii ba Medina, fii ba Touba, fii ba Njaasaan, fii ba Tiwaawan, ñoo ko wax. Lii du alxuraan. Nañ ñëw ndam xam-xam la woote, dëgg la woote, teg ko ci taabu ji. Ku am looy sikki sàkk woo ko, ku am looy sikki sàkk woo ko. Balaa may dee nag ñu naan dañuy wàcce alxuraan. Du benn dëgg, wàcce alxuraan du dëgg. Képp ku ne damay wàccee kaamil, waxuloo dëgg. Yow da ngaa mën a wàccee, wax naa ko sànq, mënoo wàcce yow karaw lu cungóor karaw nii, karaw nii nii sax mënoo koo defar, nga ne mën nga wàccee kaamil. Defaral we, defaral we wala nga defar karaw yow moo.
Rahim, alhamdulillah, salaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum mbokki Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax baax. Cheikh Ndiaye, yow la ñu fekk ci buntu bi, ak oustaz Imam Ba ak Abu Jamil, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Waa Cheikh Ndiaye, xam naa ne kii day wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne sax waay la seen waayoo ba mu waxee ay njombe yu toll nii, waroon ngaa doog ak moom àdduna ak alaxira. Cheikh Ndiaye, di nga faral di fësal benn wax muy Cheikh Ndiaye dëgg. Waaw, dëgg nag na lalu ci ay dëgg, dëgg na la ko jaral. Gis nga ngoor si ni muy saaga alxuraan dafa bëri. Bu fekkoon ne sax xàmmee rek la, maanaam yow da nga ko xam rek muy am comportement boo ak alxuraanul karim, da nga ko war a supprimer ci yow comme virus boo xamante ne dafa dugg sa téléphone, nga xalaat ne bu fa yàggee mu yàq sa téléphone. Ndax nit war naa bari caaxaan, mën a fo comédie, lu ko neex na ko mel, waaye nag wottandiku dëxëyal atte Yàlla yi. Xam nga boo jàngeel al Axdari yi, daf lay wax ne wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi, comme ni ko kitaabul Axdari yi waxe. Maanaam lim la bëgg a xamal rek foofu mooy ne doomu aadama dafa war a wottu frontière, maanaam fi ko Yàlla rëddal ne na yem foofu, bu mu wut gis leen ma wala xam leen ma wala maa fi ne, ba muy salfaañe li nga xamante ne nii moom la ko fa la ko Yàlla yebloo. Moo tax ngóor si boo waxee ne xam nga ko, sa waay la wala sa xarit la, noo ko mun a waxee, dafa am loo xamante ne ni kenn du ko foowe. Mbirum diine kenn du ko foowe. Boo ko foowee da nga xamul ña nga xamante ne ni ñëwoon nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bokk ñu doon ñaawal saxaaba yonent bi, ba Yàlla ne leen li ngeen di foowe loolu génnee na leen ci lislaam. Yaakaar naa ne bu fekkoon ne ay fo la, dana ko yemale ci benn yoon, mais du ay fo, du ay caaxaan. Nit ko xam ne waxoon naa ko fi, maa ko fi waxaat. Ah, wax dëgg Yàlla, lu ko xeetu nit ñooñu sax la nit warata am ak ñoom benn relation, ñoo xam ne dañuy tuutal diine, dañuy tuutal li nga xamante ne nii mooy alquranul karim. Ñooñu buñ la waxee teg nañu yonente bi fenn, dañuy kàcce, wax ñu dëgg. Kon ñooñu bul fexe di xarit ak ñoom. Bu fekkente ne Cheikh Ndiaye dëgg bi ngay wax mu ngi ci yow, wattandikul it xeetu nit ñooñu, xeetu nit ñooñu wattandiku leen. Gis nga garab lu ci langaamu lu ne, bu ko ngelaw li di budd da koy buddiwaale ànd ak loolu.
Yàlla sunu boroom, képp ku mu mere nga bég ci moom, wala ngay am cofeel ci moom, wala muy nekk koo xamante ni nii am na lu mu lay bégalee, bu ko Yàlla di mere da lay merewaale. Kon nañu wattandiku yooyu. Man nag sama wax da ci dul bari. Nit moom nu mënta mel, boo fonkee alxuraanul karim nga teg ko ci kaw, donte yow mokkaloo ko wala yu demee noonu sax, xam naan bëgg nga alxuraan. Ku bëgg alxuraan nag foog nga bëgg Yàlla, foog nga bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom munta ñàkk. Alxuraan bu ñu waxee watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr, ñaar yoo xamante ne ni mun nañu ànd. Ndax nit ki boo ko waxee, boo ko yeddee ci dëgg, da nga koy muñ loo, moom moo ciy tege. Waaye xeetu nit ñi nga xamante ne ni dañoo murtat bu yàgg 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 yàgg, ñooñu li nga war a am ak ñoom rek mooy ne nga laaj leen biir. Seeni erreur moom bu ko apprécier fenn ak nu mënta xew. Man nag, comme ni ma ko waxee rek, du ma ci guddal lool. Nañu wattandiku di diaboliser, wala bokk nañu wattandiku di amalgame ci leneen loo xamante ne ni loolu du moo gën a ndaw nit ki ñëw def musiba naaru lay. Yoonu murit loo ci mun a wax, am na fu ñu teg alxuraan. Loo ci mun a wax rek, noo leen mun a insulter, noo leen mun a wax, am na fu ñu teg alxuraanul karim. Chaque année ñu ngi génne ay xaafisul quran yoo xamante ne nii kenn xamul nuñ toll. Ñooñu Yàlla mën na leen jubal ci li nga xamante ne nii mooy alxuraan boobu, alxuraanul karim boobu. Kon koo xamante ne da koy tuutal di saaga alxuraanul karim, kooku xam nga ne du mosa mukk bëgg li nga xam ne mooy alxuraanul karim. Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Dañuy teg baaraam foofu daal, parce que yaakaar naa ne kii kenn waru soppali muy def, kenn waru ko apprécier ci dara. Donte sax da doon dof dof lu, xam nga am na dof yoo xamante ne dof yu réew lañ. Loolu dof yu mel noonu dañ leen di pini. Ngay def loo xamante ne wóor na ni li ngay def nii, buñ la, maanaam yow li ngay wax nii, buñ la ko waxoon wala ñu wax ko sa waaju, loolu du la neex. Kon loolu képp koo xamante ne am nga loolu, am nga reconnaissance boobu ne lii ngay wax nii buñ ko waxoon ci yow wala ci ñi nga gën a sopp, loolu du la neex. Yow waroo am benn taxawaay boobu nga di ko am ci yëfu jàmbur loo xamante ne da nga koy saboté wala da nga koy saaga wala yu demee noonu. Kon yooyu yëpp dañ ko wattandiku. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Macha Allah, cheikh bi ñu ngi topp seen waxtaan yi, doon dégluwaale waxu audio Cheikh Ndiaye dëgg yi ak Abou Jamil. Ñu ngi nuyu waa Daaru Sunna yëpp daal. Ala kulli xaal, man nag li ma déggee si waxu Cheikh Ndiaye, maanaam dafa bëgg wane ne rek kii nekkul koo xam ne maanaam waxam waxu ku ñu jël la daal, maanaam doyadi bi nekk si moom rek lay feeñal pour wane ni kii maanaam du koo xam ne ku ràññee la wala borom xam-xam mooy wax, wala koo xam ne li muy wax nii maanaam lu ñu war a jël la. Xam nga wax koo xam ne day tàqale ko sabab, maanaam pour wane ni waa ji doy dem moo tax muy egg ci lii daal. Maanaam kooku xëy na ñu xam ko tamit, nit xam ko, maanaam nit nga xam ne nit koo xam ne ku yées la, mais xam ni nga ko xam tamit loolu yow nekkul day jeexital sa diine. Xam nga ko, su waxee yenn wax yi di nga wane ni carrément kii moom waxam du waxu ku tekki dara daal. Loolu jàpp naa ni loolu Cheikh Ndiaye amu si maanaam luñ ko si delloo nit ku dëgg la wala nekk ñàkk dëggu wala ñàkk dëggu, moom du dellu si wax ji. Wax ji si ki ko wax lay dellu, moom nag analyse mu def rek la ñuy déglu. Man daal sama gis loolu daal, ñu ngi nuyu waa Daaru Sunna yëpp daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, kilifa gi, maa ngi lay nuyu bu baax, waaye yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Waaw, xam nga man daa am lu ma fàttee wax sax bi may leeral ci mbirum Cheikh. Maanaam Cheikh bi ma koy xam, man bi may xam Cheikh, sang Cheikh Jaañ moomu, ba ma koy xam booba maa ngi woon ci yeneen. Waaw, waaye nag booba la may nekk ci yeneen it mësta tax nag moom yii Cheikh di wax ma toppan ko ca, déedéet. Waaw, booba man maa ngi ci yeneen, booba maa ngi ci yëf yi. Waaw, booba maa ngi ci yëf yi. Waaw, boobu la. Waaw, lool la sama xamanteeg Cheikh booba ma daan dem ci moom, booba maa ngi ci yëf yi. Sama staff bi moo taqala woon fi Cheikh daan dal, ñoo taqaloo woon. Voilà, man dongay Cheikh yi ñoom ñoo ma jëkk xam, ñi ngi ma xamee bisu 11 mai.
Ñoom lañ ma xam, ñoom dongay Cheikh yi. Waaw, bisub 11 mai lañ ma xam. Kon booba ca la jiitu woon la daal. Maanaam li ma doon bëgg a fàtt, li ma doon leer, li ma fàtte woon a wax, maanaam Cheikh bi ma koy xam, maanaam bi may nekk ak moom di ko muy wax waxam yii, li ma ci jubloo wax mooy waxam yii Cheikh di yàgg yàgg na ko wax. Booba maa ngi ci mbir yi. Waaw, voilà, waaw, loolu laa jubloo wax. Xam nga fi ma jaar ak Cheikh, maanaam dama indiwul lépp fa ma jaar ak moom Cheikh moom yi, maanaam sama mbir fi ma xamante woon ak moom ak la ma daan dem ca moom ak fa ñu mujj man ak Cheikh ba fa ñu mujj, maanaam nga xam ne dañoo mujj yàqoo complètement, loola indiwuma ko. Voilà, loolu laa la kii, ndax xëy na nettali woon naa ko ci benn daara yi yàlla ye fële, man ak kii ya taalibeem ya. Waaw, man ak taalibeem yi doon nañ ci waxante lu yàgg ci ca groupe seen daara jooje ñuy wax ëttu yàlla. Ma leen di waxal maanaam mbiri Cheikh, te ñoom xam nañ ma sax bañ mujjoon doon ma kii ak yooyu. Waaw, loolu la. Maanaam li ma jubloo woon a wax ci lii, maanaam jëmmi Cheikh ji jërul nit ñi, maanaam boroom xam-xam yi di sonn di kii, parce que Cheikh moom nee na bala moo am lu koy neex muy wax dara nit ñi di ko metti, nee na moom da ciy gën di dellu. Cheikh moom loolu lay kii. Cheikh ci lim daan, boo gisee bu daan takk rajo, lim daan wax yenente bi, man duma ko wax ci comme duma ko kii, mais bu ko nit ñi mettitlu, Cheikh day continuer. Te nee naa Cheikh buy wax day naan sàngara. Waaw, day naan sàngara ba di dell. Waaw, Cheikh dafa dem ba ci maa ngi moom ñu janoo, Cheikh ni ma man na dinaa la wan yàlla. Maanaam loolu nettali naa ko, maanaam mu jox ma ay wérdoog yooyu, ba ma joxee wérd ya duma ko wérd. Waaw, su nee ma su xëyee ni ma gisagoo, man ko gisaguma dara, mu naan ma gisoo démb gisoo, mu ni ma dangaa wérdu wut. Man ko ah kay maa ngi wérd de, mun ma wérdu woo, mu daan ni barke laa ilaha illallah wérdu woo. Man ko wax nga dëgg, wérdu moom. Waaw, ma ne ko waaye Cheikh man yii xam naa ko, ay wérdu yii nii xam naa ko. Waaw, expliqué foofu laa bëggoon a kii, maanaam comme ni ñu li ñuy wax Cheikh, maanaam comme ni nga koy gisee noonu muy cakk-cakkeeg di waddaka dalak yu mel noonu. Damay bëgg a wax ni moom Cheikh moom nekkul dara. Waaw, yooyu muy wax noonu buy day ko kii ma abu bi ma ngi koy leeral, sàngara seeg yooyu lay naan rek. Waaw, kon nag fu ma dëgg fekk ma nangu ko, ndax it dëkk ba ma nekkoon noonu, dëkk ba ma nekkoon ak ñoom Cheikh, dëkk ba ma nekkoon ak ñoom Cheikh noonu, falaa dem ba dëgg leer ci sama bopp. Waaw, mën naa laa wax ki ma waxal ba dëgg leer ci sama bopp. Waaw, loolu moom noonu la. Waaye booba nekkaguma ci, xàccaguma woon. Man bi ma xàccee ak léegi, yaakaar naa ni 2019 laa xàcc. Waaw, wala 2018, côté yooyu ci laa xàcc. Waaw, ci laa xàcc dañ ci affaire yi. Voilà.